Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.
Mbokk yi suivre luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Tey ñoo ngi fi école de lutte Balla Gaye, seet si Fils de Balla. Mu am combat le 13 juin, incha Allahu rabbi, digganteem ak général bu Malika. Combat bi daaw la waroon nekk nag, instant bi moo tax ñu ñëw laaj ko fan la toll ci waajtaay bi. Ngeen gis ko ni muy entraîné, dóor gant, yenu wante nappaate comme ni mu koy defee rek. Moom xam nga daa mën nappe. Fas yéene laaj ko fan la toll ci waajtaay bi ak lan lay wax adversaire am. Waaye dinañ jeexal laaj ko ci phénomène bu bees bi, 4 avance ba 5 avance. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com yëpp, ñu waxtaan ak moom ci combat bi, fan la toll ci waajtaay bi. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur bu baax, di gërëm sama sëriñ, sëriñ Moussa Nawel, waa Daaru Minam yëpp, gërëm sëñ Moussa, sëñ Abo, sëñ Xaadim, di gërëm njabootu sëñ Moustapha Bassirou gi yëpp, di gërëm tamit géej waay gi ma dëkk, ku si mel ne waa amoo 456 AKD, di gërëm tamit waa école du Balla Gaye. Waaw, di ñaanal tamit Baye Balla, di ko ñaanal bu baax a baax, di gërëm tamit suñu coach yi, ku ci mel ne Lamine Golo, ñaas ñaas Soko ak Mbës, amuñu seen fay daal, ñoom dañuy sonni si ñun. Di leen gërëm bu baax, di bëggee tamit waa Tëngéej. Waa Tëngéej amuma seen fay, sama mag yi ku ci mel ni ñoom Papi, Ismaïla, Alioune Ndiaye, sama mag bu jigéen bi Mbayang. Di gërëm tamit sama papa ak sama yaay bu baax, ak sama soxna, ak sama waa kër soxna bu baax.
Ok, ñaata combat nga amagul, Fils de Balla?
Man am na 12 combats.
Ñaata victoire?
9.
Ñaata défaite? 3.
2. Ak benn match nul.
Benn match nul. Yaa Boy Sey yéen a match nul.
Ñoo match nul.
Boy Sey bu Kër Masar. Ok, nga am combat sa diggante ak général bu Malika.
Waaw.
Combat bi une semaine moo ci des. Fan nga toll?
Waaw, ainsi moom pare nañ, wax dëgg yàlla moom pare nañ. Ainsi moom loo fi liggéeyal bëri mënoo ko, mënatoo ko fi am. Waaw, liggéey nañ bu baax. Incha Allah dañ nañ ay coono tamit.
Surtout combat boo xamante ne biñ koy dàq une semaine moo ci desoon.
Waaw, yàgg na, buñ koy dàqoon tamit une semaine moo ci desoon. Waaw, ins bi une semaine moo ci desoon. Ñu ngi yàlla daal, ñu ngi ñaan yàlla daal bëre ko ci jàmm, ma daan ko.
Nga daan ko. Adversaire bi xam nga ko bu baax wala xamoo?
Xam naa ko, xam naa ko bu baax. Xam naa ko Bu baax, dama koo xam bu baax, xam ko ci lépp.
ci zaahir.
Xam ko ba ci biir koñam sax dama koo xam.
Koo xam ne yomb naa bëreel.
Voilà.
Mbër moom booy bëree moom.
Moo gën a neex a bëreel ci mbëri nag. Mbër yi moom mos a bëri lépp bi moo ci gën a neex.
Non, loolu da nga koy wax pour déstabiliser ko, mais loolu.
Baax na.
Loolu boo ko waxee amateur duñ ci d'accord ak yow.
Waaw.
Man mii toog jàkkaarloo yow.
Dégg li ma la wax xanaa, li ma gëm laa la wax. Bii moo gën a yomb ci combat yi.
Moo gën a yomb bëreel.
Moo gën a yomb, moo Tapha Leer ko gën a, moo gën a yomb Tapha Leer.
Ah.
Parce que sëñ Bamba moo gën Yëpp bii mooy gën a yomb laa la wax.
Moo gën a yomb Balla Gaye Junior. Ondi nga.
Dégg nga, ñi ma daan laa la wax, général Malika xaaj bi daanu leen. Ñi ma bëreel bërul leen. Général si yoon sax war ma woon bëre ak moom.
Lan moo leen boole?
Coow moo ñu boole rek. Am na coow, am naa coow moo ñu boole. Assane Ndiaye tëgg ko.
Mu prouvé.
Waaw, mu prouvé. Mais wax dëgg yàlla si yoon sax waroon sax bëre ak moom.
Parce que nag def na ay performance parce que.
Mais ñi ma bëreel bëre wuñu leen ñoom.
Bëre na ak ay champion de.
Waaye ban ñi ma bëreel xaaj bi bàyyi nañ.
Bàyyil, bàyyil, jël micro bi.
Ñi ma bëreeloon xaaj bi bàyyi nañ.
Kenn ci bàyyi kat.
Kan si?
Kan? Bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo di champion.
Waaw, Bébé Modou Lo waaw champion la. Mais am na ñeneen kenn du leen xamati. Man ñi ma bër, ñi ma daan ñu ngi ci làmb ji di toj ba léegi.
Moo daan mbaytin.
Waaw, benn mbaytin waaw. Te boobu sax xam nañ ñu mu demee mbaytin boobu waaye ma gën a xam. Waaw, xam nañ lépp nu mu
Ñim daan bari na, daan na Tyson gën ñim daan bari na moom.
Waaw Bàyyi ma paa yooyu nga may limal.
Moom na xam ñim daan.
Ñooñu dañooy mbër ay Tyson gi ngi ñëw.
Léegi nag comme du mbër.
Waaw.
Ñim daan duñ mbër. Yow mi Mbër mi yaa ko jël te moom li mu fas yéene def ak yow mooy duma la daan la.
Ay mbër ñooñu. Munu ko sax. Munu ko.
Ah.
Munu ma duma daan ma munul nekk sax.
Làmb ja déggoo ma lu fa am keroog, lu fa am ci jour làmb ja maa koy def. Maay tuus mu neex.
Waaw.
Maay bëre mu neex. Moom laa koy ñaanal ci làmb mu ñëw ci làmb ji ci jàmm, ma jàpp ko daan ko.
Maanaam amul sens sa kanam.
Amul dara.
Mun laa yëngal.
Xam nga day wër boobu léegi mu ngi wër di wax.
Waaw.
Ba làmb ji jàppee date bi ba léegi, man ba léegi maa ngi doo def sotti si tey.
Waaw.
Ndax man wax waruma sax.
Waaw.
Ndax daa am fu ñu may séntu daal.
Waaw.
Te combat bi ñëpp dañ ne am fu ñu ko teg. Ñëpp ñu naan général man. Moo tax wax waruma woon sax.
Surtout loolu nga am combat nit ñi ni
Miis naa ko Lamine, miis naa.
Dafa mel dana la yokk jom.
Loolu dafa may yokk jom te miis naa ko. Mooy bëreeg Tapha Leer, ñëpp dañoo Tapha Leer moo mën. Mooy bëreeg Balla Gaye Junior. Mooy bëreeg Ondinga, mooy bëreeg Ondinga li ma dégg sax dégguma ko si kii si général. Mooy bëreeg Ondinga moo gën a ës fuuf.
Non, Ondinga nan la gën a ësee? Ondinga yow nga ëpp.
Jamono yow mi si toll comme fi général toll la tolloon.
Ah mais
nekk ci mbapat bi di toj di reñe.
Mais Ondinga da nga ko ëpp doole de général nag.
Ëpp ma ko doole.
Général
Ondinga mooy bëre moo ma mag. Moo ma jiitu ci làmb.
Est-ce que général ëpp la doole?
Loolu buñ dalantee la ci xam dara. Buñ dalantee la ci xam dara. Ñi naan ñi ko wax yaa mën. Buñ dalantee la ci xam dara.
Et puis combat bi mu taxaw ba léegi dafa mel ne yow da nga xaw a xeeb général, dafa mel ni.
Xeeb moom man
dafa mel ne yow da nga jàpp ne général mënu laa yëngal.
Moom moo ma xeeb. Moom boo xoolee ay waxinam dama koy déglu bu baax, ay waxinam ay jëfin. Neen daf may bërloo ba ma xoox.
Waaw.
Ba suur làmb ja na ko dëggal. Nañ xeex bëre.
Parce que wane na boppam ci mbapat bi, mu ngi contact.
Lamine, mbapat ak yooyu du bëre.
Day contact.
Mbapat ak arène du benn.
Waaw.
Mbapat ak arène du benn de. Arène ay dóor ci am. Dama wax da nga ñëw jàppante nii.
Contact ay mbëkkante.
Lépp am na.
Xol bi. Déggoo li ma la génn.
xol Déggoo li ma la xanaa.
Waaw.
Kooku ne damay bëri loo waxee, dama koy ñaan si li ngir yàlla moom général. Na ñëw taxaw ñu bëre. Ñu 20 minutes ñu bëre baa ñu xeex ko bëre.
Teg tegge.
Teg teggi. Clé sur clé.
Teel micro bi, sa yaram a ngi tàngal.
Clé sur clé. Ñu xool kan mooy bàyyi man ak moom.
Côté bëre, ñi jàpp ni moo la dàq bëre, loolu leen di wax.
Général fu ma jaar bu dàq mu bëre, général moo gënoon niil si mbëri. Si mbëri ñoo gënoon niil si mbëri séeréer yi, mbëri mbapat yi si bëre.
Déet, gën a jël niil Bu ci gënoon a niil dana jël.
moo ci gën a niil. Moo ci gën a niil.
Luñ fi jël mu luñ fi teg mu jël.
La fi jël, kañ la gëj a jël? Xoolal boo ñu ko daan.
Teel micro bi.
Xoolal ñu ko daan laa la wax.
Benn tóonee ko fi daan.
Waaw, tuuni ñu ko fi daan, nee naa ko tuuni.
Ma teel micro Teel micro.
retour. Maanaam ma tudd Franc naa ma ni Lamine bàyyi ma.
Et puis man benn affaire sax seetlu naa ko, sa statut dama koy gis, man musuma gis mu statut la moom di la kii di la Yow bu daanoo rek nga
Loolu man yoruma ko. Sama téléphone yoruma, xam naa dañ ko dugal mais du sama.
Non, WhatsApp moom ni da ko yorom.
Waaw. Man dafa sama téléphone am ñu ko yor.
Général daane gis naa nga def ko bi ko kii daanee Franc, gis naa la nga def ko Da ngaa kontaan ci loolu daa mel ni.
Mais xam naa daa am ñu yoroon sama téléphone. Man lu ma si kontaan. Fu ko naan Franc bu ko daane loolu sama yoon nekku si man licence xam moom.
Tony daanoo ba gis naa la nga bind ko naan.
Non, loolu sama yoon nekku si sax, licence xam la moo war sama diggante moom ma jàpp ko daan ko, loolu l'essentiel bi mais ay
Ah, parce que boo statut nga bàyyi ba daan.
Ay statut yooyu yëpp mooy loolu. L'essentiel mooy daan ko, mooy priorité bi.
Te am nga yaakaar ne.
Bu baax. Bu baax sax, di ci gërëm tamit waa kër famille Ala Ndiaye. Ku ci mel ni Aziz Ndiaye sama papa, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Gis naa nu mu taxawee ci combat bi, daa bëgg combat bi. Barki sëñ Bamba, ku ci mel ni Baye.
Mbaa géej waay jóg nañ.
Géej waay ñëpp a jug, ñëpp. Barki sëñ Bamba, géej waay ñëpp a jug. Baye Ndiaye.
Pour combat.
Ndiak Masata.
Waaw.
Khalil Sora.
Waaw.
Ñëpp gaa yëpp a jug, waa géej waay yëpp a jug.
Ñëpp a jóg, mais ngay bëre koo xamante ne athlète la. Ñu doon xaar tey benn Fils de Balla boo xamante ne day musculé. Ñu gis nga yokk poids, lan moo tax nga
Non, man yokkuma sama, damaa wàññeeku bu baax la, man ëppoon naa nii. Ëppoon naa nii man, entraînement sax moo tax ma wàññeeku nii, mais ëppoon naa nii sax.
Ah.
Bu baax sax.
Léegi kon wàññi bi lan moo tax ngay wàññi?
Ah, pour gaaw indi rapidité. Kon ne daf may bëri ba mu xeex ba ma xoox, moo tax ma indi loolu.
Gis nañ ne parfois nga xob xeex, xaw a xeex te moom tamit ragalut xeex. Góos yor na góos bu doy waar.
Day métti métti rek, méttiwul sax. Billaay walaay, day métti méttiwul rek. Dégg moo la wax, bii mooy gën a gaaw, mooy gën a yomb.
Yow da nga jàpp ne mënu laa yëngal.
Barki sëñ Bamba, mënu maa yëngal. Billaay walaay, buñ taxee ngemb laax ba dongali ba daw ar bi génn suñu diggante. Mais xam ne mun na maa yëngal. Mais damaa diis gann. Billaay walaay, damaa diis gann.
Ok, nañ yónni yàgg ba xam fan la waanante di mujjee ki gëtam. Rendez-vous bi le 13 la incha Allah ak Bawol Production. Côté mobilisation. Di nga ñëw
Ñu si waaj bu baax, di si woo autorité yi.
Di nga ñëw ak doole.
Ñu ngi si woo autorité yi tamit, ku si mel Aliou Sall, ñu ngi lay woo, Bédi Sey ñu ngi lay woo, autorité Guédiawaye yëpp, di woo tamit Aziz Ndiaye tamit, maa ngi koy woo, sama papa Aziz Ndiaye, mu jàpp ci billet yi. Man loolu rek laa ko sas quoi, billet yi.
Incha Allah dina
Di woo billet, ñoom ñu jàpp si billet yi.
Dina jàpp.
Al Amin, waaw, moom ak sama tamit sama doomu ndey, sama patron lépp, jili borom Sicap Plateau, jili.
Waaw, xam naa ko.
Jili sama waay la. moo Jili Fashion moo ma fayal salle Dakar, fayal ma lu cher.
Jili Fashion. Waaw.
Mooy entraîné.
Réew mi yëpp xam naa
gërëm bu baax jili, sama doomu ndey la.
Waaw.
Gërëm tamit Serigne Ibrahima Bousso.
Waaw, di nga gërëm.
Waaw.
Ni ma ko waxee sànq, dafa am lu xew léegi muy 4 avance Trois avance, deux avance. Loolu noo ko gisee?
Waaw, loolu rafet la. Man su ma gisee loolu damay jël Lamine, ndax ñun ay xale lañ, ñun war nañ am nañ droit bëre quatre combats ci saison. Ñun dañoo nekk ay borom kër te waruñu di bëree benn combat rek. Ñun war nañ mën a bëre trois combats saison bi. Ñun man dama doon bëre deux combats, lu mu dee gàtt gàtt deux combats, mais léegi benn combat ngay bëre.
Fils de Balla, teel micro bi.
Waaw, benn combat ngay bëre.
Benn baaxul.
Benn baaxul tamit.
Boo sañoon daal di am ci quatre.
Am quatre, man su ma gisoon quatre.
Am na quatre.
Waaw, dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam si quatre yëpp, mu daan quatre yëpp lañ koy ñaanal.
Quatre yëpp mbaa dina yomb? Quatre combat.
Ah wax dëgg Yàlla moom day yomb moom, dañ koy ñaanal ndax mu ngi liggéey keñ.
Am ay ponkal runkum dajeeg ay ponkal, ay poids lourd.
Waaw, mais loolu du dara. Balla Gaye tamit du xale ci làmb, nekkatul gan ci làmb léegi, mbër bu mag la nag.
Quatre combats yi mu signé, yow ban moo maanaam ban nga ci gën a bëgg yow?
Man laa ci gën a bëgg.
Waaw.
Combat contre Boy Niang boobu laa ci gën a soxla. Yeneen yëpp intéressé ay Eumeu Sène ak ay yu bëri revanche la, mais combat am contre Boy Niang ma si gën a intéressé boobu. Lu mu ko mën a def rek, lu mu ko jaral rek na ko jaral.
Pourtant combat boobu ñu bari dañu jàpp ne mooy combat bi ci gën a dangereux.
Moom laa si gën a bëgg man su ma doon tànn boobu laay tànn, moom laa gën a bëgg si combat yi, combat am contre Boy Niang.
Bëggoo ko woon ndax fekk naa la sa kër nga ne duñu bëree.
Bëgguma ko woon, mais moom moo dem ba jël ko, mais làmb la moo xam ndax moom mu jël ko.
Lan moo tax nga bëgg ko? Da ngaa bëgg mu teg gémmiñam wala?
Non, Boy Niang daa bëri wax.
Bariwul wax de, day jëf.
Daa bëri wax.
Day jëf.
Te daa bëri waa Guédiawaye am nu mu demee, te bii mooy dernier duggam Guédiawaye.
Ah.
Bii mooy dernier duggam Guédiawaye.
Mbaa dootul teggati mën a sombi sax bay teg fonde.
Non, bii du ko tal sax. Di nga bëri Balla Gaye di teg di naan da ngay tal ay mën a fonde. Ah.
Ah.
Doo ko tal. Fooy talee lool da nga
Parce que damaa dégg ci benn waaye mu ne Boy Niang musul ñàkk combat, tey ngay dee.
Ah, ba bii bokku ci de, bii moom bokku ci.
Bii tey lay dee te dina dee.
Dina dee moom. Ñoom nag bi moom ci raas la.
Ah.
Ñaaw dee rafet dee la.
Ah, mu ngi ci ruqam rek de.
Ah, Balla Gaye mu ngi ci ruqam de.
Balla nga INSEP.
Waaw, mu ngi INSEP si liggéey. Xam nga combat yi da ko jaral, moo tax ñu fayal ko mu dem INSEP si entraîné.
Digganteem ak Eumeu Sène, signé nañ ko combat bi moom tamit démb.
Ah, combat la.
Amoo ci mbetteel?
Ah, man bett na ma, wax dëgg naa foog naan du taxaw. Bett na ma loolu sax, foog naan du taxaw nag.
Moo gisee boobu combat?
Combat la. Man daal bi ma gën a intéressé mooy Boy Niang, moom gën a intéressé. Boobu rek moom intéressé, yeneen yëpp intéressé ma, ndax ki muy bëreel revanche yëpp, ñaari combat yëpp revanche lay bëree.
Ok.
Moo ko Gris Bordeaux revanche la, moo Bombardier revanche la, moo kii revanche la, mais Bombardier kii la bëreelul, Boy Niang la mos a bëreel. Boy Niang la mos a bëreel.
Ama Baldé moom tamit mbëri ñu ngi jël ñaari avance, moom Modou Lo jëluñu ñaari avance. Ama Baldé pour yow moom ak kan mooy combat bi gën a taxaw?
Ama moo Gris Bordeaux combat la.
Jàpp nga ne combat bu neex.
Combat la, te ñu ngi ñaanal Gaston moo taxawal combat boobu.
Boobu
moo fi ne. Ainsi mooy promoteur bu mag bi kañ, moom la fi Yàlla teg mu tëgg combat bi.
Boobu jaar na yoon.
Combat la. Combat bu neex la. Billaay wallaay, Ama combat bu neex la. Ama Gris combat la.
Yow potentiel adversaire u Ama instant bi?
Gris Bordeaux la, ndax ñëpp am nañ combat. Moom moo ko Modou Lo rek fa amul combat, ñoom ñëpp am nañ combat. Di ñaanal tamit la dëgg tamit moom combat, moom tamit sama waa ji ñu koy ñaanal tamit moom combat, gars yi jox ko si ñaari avance mu jël. Franchement nit ku baax la, day sonn si man, sama xarit la, sama lépp la, sama waay la.
Am ngeen combat de géej waaye ke ren moom ñëpp.
Waaw, géej moom wax dëgg Waaw, géej moom Yàlla dimbali ñëpp am nañ combat.
Xaalis lamb yëpp yéen a ko lekk. Xaalis lamb yëpp yéen a ko lekk.
Ah, loolu la ñuy ñaan Yàlla, géej la ñuy ñaan ci kanam.
Ndax moom lu mu dee dee ren géej waay 1 milliard moom dugg na fi.
Amin amin waay, 1 milliard, 1 milliard bëri na de.
Balla rek war naa fay ak 600 millions wala.
Kan si?
Balla combat bi.
Ah.
Xam naa dem na 700 millions.
Ah, yow xam nga lépp ndax yow.
Déet, xaw ma man, déet, man gisuma contrat Gaston day nëbb ay contrat.
Démb dégg nañ démb man yow.
Yow combat bi yow yaa ma ko wax, yaa ne ma ko ay combat ngi taxaw de. Parce que démb laa la waroon jël.
Man maa la ko wax, waaw, man maa la ko am na combat bi taxaw tey.
Waaw.
Man maa la ko bu fekk xamoon naa ko ay 3 heures laa ko yëg. 3 heures laa yëg ne am na combat bi taxaw tey.
Guy gi Tamit am na combat.
Waaw, guy gi ñu ngi koy ñaan mu amal beneen avance tamit.
Moog Reug Reug.
Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam mu daan Reug Reug.
Am na combat nag.
Ak Sa Thiès mbër gi am combat ak Youssou Ndour gars yi.
Sa Thiès.
Booy Ibrahima kii Ousmane Diop yan bu diis ku ci am combat yëpp.
Alioune Seye.
Alioune Seye 2 tamit suñu patron lépp mafia Kara bi.
Am na combat. Abdou Diouf am na combat.
Abdou Diouf gars yi ñoom Mathieu Pereira nit ñaanal tamit ñoom Thiatou Walo gars yëpp am combat. Gars yëpp Papa Boo Jinne tamit am na combat, Yàlla may ko ndam. Assane Thiès ñëpp ñoom ñëpp Mbaye Tine Maguette Seck mafia bi gars yëpp am combat, mafia Kara bi ñi ñaanal Yàlla may leen ñoom ñëpp may leen ndam.
Ok, loolu am na solo, kontaan naa ci yow. Jàkkaarloo sa adversaire nga yóbbante ko li nga koy yóbbante.
Waaw, man li ma ko yóbbante bëri dama koy Dama koy ñaanal rek Yàlla jour May ko tan rek, loolu laa koy ñaanal, Yàlla may ko tan.
Wax ko, wax ko. wax ko, wax ko. Wax ko, jàkkaarloo ak moom fii.
Loolu laa koy ñaanal, dama koy ñaanal Yàlla may ko tan ba jour ba rek.
Nee ko li ma lay ñaanal.
Général, li mu lay ñaanal Yàlla may la tan ba jour ba nga ñëw ma jàppale daan la jël bu gaaw, loolu laa koy ñaanal, amul leneen.
Kontaan naa ci yow.
Damay woote.
Wooteel.
Di woo tamit waa Géejawaay, di gërëm tamit waa mafia amoo siis bi, waa Corniche gars yi, mafia amoo siis bi, mafia tous tasar bi toj sa mbaar yi, ñoom Jogo, ñoom Alpha Pël, mafia la Bawol bi, ñoom la Tata, ñoom Góora Pata.
Jeune Mara ngi ne de.
Mama Ndiaye, Gànna yéen mu diis Ismaïla mafia bi ak
Fi nga entraîné sax, sa sëriñ dafiy ñëw.
Waaw, Cheikh Jeune Mara sama xarit la. Cheikh sama xarit la, day jàpp si combat ak waa Daaru Minam, booy Daaru Minam yi. Booy Daaru Minam yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax tamit, sama booy Daaru Minam yi, waa koñ ba. Di tamit sa gërëm sama papa Mama, gis naa taxawaayam bu baax, papa Mama mu ngi siy jàpp bu baax, ak sëñ Ibrahima Bousso borom Fatick.
Mu ngi noonu rek.
Sëñ Ibrahima Bousso sama papa, sama lépp, maa ngi koy gërëm bu baax, gërëm jëli fa seen waa ASC bi tamit, amoo seen fay, ASC amoo, ndax dañoo def délégation indil ma xaalis bu bëri, jàpp ci làmb ji. Di woo ASC yëpp, ku ci mel ni amoo jamono, xale yi cité Gueule Tapée, yaakaar goney tey. Di gërëm suñu ASC yi nekk foofu yëpp, di woo Bëri Sey tamit mu jàpp si. Di woo tamit ñoom waa famille Alé Ndiaye tamit, gis naa taxawaay bi, ñu gën a yokku taxawaay bu baax a baax a baax.
Jaajëf.
Di gërëm Jili Fashion tamit, Père Ouza ak Aji Ouza, ñu ngi leen woo ci combat bi ñëpp, ak kii Modou Faye, Faye futur maire, ñu ngi koy ñaanal tamit, maire Ndiarème Limamoulaye. Dañ koy ñaanal tamit moom futur maire. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax. Di biyee tamit sama gars yi waa lavage, ñoom bii bi, ñoom Demba Kanté, Alpha Pël, Laat Madia, mafia bi, ñoom Jogo. Di ñaanal tamit sama benn xarit boo xam ne dafa génn àdduna, muy Usu, koo xam ne su ma amee combat lépp mooy bëgg ñëpp ñaanal ko, su ma amee combat da ci doon sonn. Gërëm tamit seen waa kër, papaam ak yaayam Xalifa Ñaa, ñoom Xalifa Ñaa, ñoom ñëpp, gars yi ñëpp yu bëggee Fils de Balla rek, maa ngi leen
Jërëjëf Fils de Balla.
Votre famille en Europe a l'habitude de vous envoyer de l'argent? L'application TapTapSend est votre solution. Depuis l'Europe, les frais sont fixes et ne dépassent jamais 2 euros. Au Sénégal, vous recevez directement l'argent envoyé sur votre portefeuille Orange Money et sans aucun frais de retrait. Grâce à TapTapSend, plus personne n'a besoin de se déplacer. Vos proches en France, en Italie, en Espagne, en Allemagne, en Hollande, Belgique vous envoient directement de l'argent depuis leur canapé et vous le recevez dans votre Orange Money. Jërëjëf TapTap Send.
10 euros offerts sur l'application TapTapSend en mettant le code promo LUTTV.